Rëy li ci combat diggante Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Li ëpp ci sëriñ si ne Lac de Guiers day daanu, waru woon a jël combat bi. Sëñ Cissé ne ma am na ci sëriñ soo xamante ni xamuñ fa ñuy waxee. Dinaa ko laaj moom ban confirmation la ciy joxe. Modou Lo, ñenn ñi ne dafa ragal Tapha Tine. Le marabout de Modou Lo ne ma déedéet, ragalu ko. Mais barki démb gis nañ Modou Lo, ñu laaj ko ndax da ngay bëri Tapha Tine, dafa mel ne ku ko minimiser. Kon am na lu xew. Mais combat bi 4 avril, ndax Lac de Guiers mën na dóor Ada Fass mu daanu? Am na sëriñ bu ko wax. Sëñ Cissé ne ma kaay ma am lu Lo nee na moo mën 10 Balla Gaye. Ndax ku la daan ñaari yoon nga taxaw ne yaa ko mën 10 fois, wax jooju en tant que sëriñ Modou Lo, lan nga ci leeral gannaaw bëgg?
Seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma innaka taxlamu sihra wa halaniyati faqbal maxsirati wa taxlamu ma fi nafsi faxfir li sunubi. Allahuma inni asaluka imanan yubasiruni xalbi wa yaqinan sadiqan hatta axlamu annahu la yuxsibani ila ma katabtu ale waridan bi man xasamtahu li yaasal jalali wal ikram. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel MPROD, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Waaye di bàyyi xel Serigne Cissé officiel, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Waaye balaa ñuy dugg ci mbir yi, damay présenté ñetti butéel, ñu doog a ñëw ca waxtaano nag, ñu dégg ko leeral. Bi ci njëkk mooy mbigteem kër gi, jaami Yàlla yi min nañ ko. Muy ñi nga xam ne dañoo am problème mu puissance, néew kàttan ci biir néegu sëy. Am nañ dépasse kaw lal waaye amuñu dépasse poche, am nañ ko waaye amuñ dépasse kaw lal. Képp ko am boobu problème, na nga ma woo. Garab la goo xam ne amul benn effet secondaire, doo ko jël sa bopp di métti, doo ko jël di jaxasoo, lépp garab la gu baax a baax, wàllu sëyee ko tax a jóg. Beneen bi ñu amee nag, butéel bi ngeen gis ma téye, moom ñett ko tax a jóg. Yow mi rab di yàqal ba mënoo am xaalis, yow mi nga xam ne dañ laa liggéey ba mënoo am xaalis, yow mi nga xam ne cat dalaa jopp ba mënoo am dara, da ngay fexe woo Serigne Cissé, jël ci sangatu 3 fan gii. Boo ko sangoo, lu doon la yàqal te muy kumute wala muy rab wala muy cat mu nekkoon ci yow, dana dëñ. Deuxième bi nag, li soxal jaami Yàlla yëpp, ba émission bi ñu mujjee def mu lëmbe dëkk bi, ma ne leen képp koo xam ne da nga am problème mu xaalis, mënoo fexe fexe ba am xaalis, da nga may xam man Serigne Cissé, ma jox la butéel boo xam ne soo ko sangoo am xaalis. Butéel bii nag moom laa la waxoon nii mu mel. Xaqiiqa duwul luy ëlëm nit, xaqiiqa duwul loo xam ne da nga koy gis, boo ko gisee sax lu soof lay doon ci sa kanam, comme ni ma téyee butéel bi nii mu doon lu soof ci sa kanam. Waaye butéel la boo xam ne kerek boo ko sangoo, Yàlla jox la xaalis, insha Allah, bu soobee Yàlla. Ñi am problème mu xaalis nag laay wax ak ñiy liggéey te mënuñoo am xaalis, ñu tukki te mënuñoo am xaalis. Butéel baa ngi nii, ku ko sangoo am xaalis. Loolu la Yàlla dogal. Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar, nii mu mel nag la mel, melu nenn. Boo ñëwee ñu jox la ko, buñ la ko joxee, boo ko sangoo am xaalis. Bismillah, laay dégg.
Borom commentaire bi nee na ma Modou Lo day wër-wërloo ak Tapha Tine. Lan moo xew ba Modou soo ko nee Tapha Tine rek mu mel ne lu delloo avance? Tapha Tine dafa jëkk Modou Lo ci mystique, wala Tapha Tine daf ko ëpp doole, wala lan moo xew en tant que marabout de Modou Lo? Lu tax Modou mënta jël Tapha Tine?
Dama di jàmbaar joo xam ne lépp lu amul signateur, Serigne Cissé du ca bëgg a sori. Baa ma doon mbir ye di neex dëgg-dëgg, ñu ne Modou ak Tapha taxaw na. Booba laay xam ban communication laa ci def ak lan laay wax Sénégalais yi ak fan laa jëm ak ñoom. Waaye fi jamono ji toll, lu amul signateur, Serigne Cissé mënu cee sori. Loolu nag seen détails yi mbër la, ñoom kese dañ ko seere. Lii sama programme nag mooy Modou signé na ak diwu Serigne Cissé, lan nga ci lan la ci jaam Yàlla yi bëgg ak lan la ci supporters yi Modou Lo yi mën a am. Foofu la Serigne Cissé di mën a waxee. Waaye lii détail yu mbër la, naa leen ko baxee da xaar big bi. Keroog bu ñu rëddee big bi, fekk ma ci sama keppaar gi, résidence Serigne Babacar, ma wax la lépp nan lay demee.
Mais Tapha Tine, dégg naa mi ngi wër di liggéey Modou Lo, parce que yàgg-yàgg danañ daje, loolu la ñenn ñi wax.
Lamb yàgg naa tàng ci dëkk bi, métti lool ci dëkk bi. Ma bàyyi la nga dox 35 fan, ma dox ci une semaine, loo def sama mbër ma dindi ko, te bu ma ko dindee daan la.
Mën ngaa yàq gàlla ci ay fan.
Darajey Moustapha, Serigne Babacar yi sama Serigne. Li ma lay wax du bakkana tax ma la koy wax, bëgg lu neex nit ñi taxul ma wax leen ko. Alaaj dégg, Yàlla dafa dogal ci sama jëmm ji, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, bi ma juddoog léegi yàggut, waaye liy baaxal mbiri ak liy doxal mbiri ak liy yàq mbiri, Yàlla dogal na ne gëstu naa ba xam ko.
Allahu akbar.
Alaaj dégg, coow li mën naa bari, wax ji mën naa bari lool, waaye bu desee ba ci wàllu xaqiiqa baatin, Serigne Cissé mu Serigne Babacar, Yàlla def na ne xam na lan mooy baatin. Baatin nag laa la wax, waxuma folklore yii. Bu fekkee ne des ba lu dul baatin rek, ñu ne Modou Lo war a bëree wala lenn ci point Modou Lo yi moo war a bëree, ba mu jaral Serigne Cissé mu dugg ci yëf ya, bu ma ci duggee, yow mi war a dajeeg man da nga xam ne dugg nga ci jàmbaar.
Sëñ Cissé, da nga ne ma woon après koor gi dinaa la tojalaat ci seet, wax la loo xamante ni ci seet boo ko bëggatee dégg, fii rek ngay ñëw ci man dégg ko.
Non, lu wér moom. Lu wér, képp ku ko bëgg ci réew mii ñu ne, muy Sénégal. Gis gu wér Gu xaqiiqa.
Waaw.
Baatin bu wér. Seet gu wér. Listixaar gu wér. Ku ko bëgg, jàmbaar ji ngay woo muy Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wax naa ne man ak gone yi nag mën na noo bokk école bu ñuy dugg, waaye classe yi duñu benn.
Dëgg la.
Ndax kii toog muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar, man la Serigne Mansour fëggoon bii bopp na ma Cissé, ma ne la bayka, mu ne ma réew mi bu nu jaaxlee, ku jaaxle dina la woo. Partout dans le monde kii rek la soxla yi situation yi, jàmbaar ji toog la muy Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy.
Allahu akbar.
Man maay tiim sa loxo buñ la liggéeyee ma wax la ko.
La ilaha illa te photo rek.
Maay tiim sa loxo buñ la liggéeyee ma wax la ko, bu la cat jàppee ma wax la ko, bu la rab jàppee ma wax la ko. Man Serigne Cissé mu sëñ Babacar maay def loolu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Alay dégg.
Waaw.
Doomi soxna, atte bi layoo bi lan la ñu ne njàng.
Waaw.
Dama juddu toll ni ma war a toll, mata dem ca daara ja, way jur wu góor wa jël ma yóbbu ma kër Amadou Fatim. Yóbbu ma ci sama sëriñ daara, ma dem gàppar ni ko ñu bindal ma baasin mi mara alif lam lam xasa xeer alif lam raa xalon ku miim liif gaaj nu nara, waaye miim xadam dellu miim deel muy Muhammadu Rasulullahi. Boo ci sukkandikoo te xam lan mooy xaqee ko, koo bëgg a dimbale dimbale ko, waaye koo bëgg a toroxali toroxal ko. Miim xadam dellu miim deel.
Ci ñoo jàngul.
Yaa ngi dégg? Kon lii mooy baatin, mooy xaqiiqa boo xam ne ku ko jëfandikoo ci nit ay naan dama bëgg a xam nit ki lan mooy dëgg-dëgg nit ki. Maa maanaa dégg kan mooy dégg daaj, nga bëgg a xam rawxaanu dégg daaj nan la taxawee, nga bëgg a xam wërsëgu dégg daaj nan la taxawee, nga bëgg a xam biddiwam nan la taxawee, nga bëgg koo xam. Serigne Cissé ne man bu ma tiimee sa loxo dama koy xam.
Wallaay ndeysaan.
Bu ma tiimee sa loxo dama koy xam. Ginnaaw bu ma santee wayjur yi, sant naa doomi Serigne Babacar ji ñuy wax Serigne Mansour borom daara yi. Alaaj dégg.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mën na noo wax jenn wax, wax ji dañ ko wax ngir ku leen challenge.
Waaw.
Serigne Cissé wax jim ci wax Yàlla lay jiital.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne nag nëbbu ma ko Yàlla, du ma ko nëbbu mbindeef. Waaye nag wax ji bu rëyee Yàlla laa ci jiital, bu ndawee Yàlla laa ci jiital, te li may wax it Yàlla laa ci jël seede.
Ci lu wér.
Alaaj dégg. Waat naa ci Yàlla ne loo bëgg a xam ci sa bopp te mënoo koo xam ci sa bopp, fexeel ba foto sa loxo ndeyjoor bi nga woo ma.
Allahu akbar.
Waat naa ci Yàlla ak Serigne Babacar Sy mi nga xam ne. Alaaj dégg, dama baax rek naan la boo loxo laay foto.
Allahu akbar.
Alaaj dégg, waat naa ci Yàlla ne bi may seet gune yi seetuñ.
Wallahi ndeysaan.
Alaaj dégg, dañ daan ubbi antenne, ma toog en direct, adduna fu waay mën a nekk di woote sa date de naissance, bu ma ko xamee wax la lu du dëñ ak as boo mën a am ci sa àdduna.
Allahu akbar.
Na ci ay ancien bandi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man tooguma rek toog a toog comme booy yi niñ def xëy xëy kaalawu nooy def, ñi xëyoon kaalawu ñëpp génn nañ ci yëf ya. Xaqiiqa day am, baatin day am, wilaaya day am. Ñu gis sa yaram wi, da ngay gis mbër mu taxaw nga ne kii dafa saf mbër. Nga gis sëriñ bu sax kii da nga koy xool xam ne kii sëriñ la, jarul mu naan la man la diw ak kanaa xamoo maak et cetera. Solal blouson, melal na la mel, da nga naan jàkk ñu xam ne sëriñ a toog. Deret du fen, wilaaya du fen, ci deret lay ne.
Wallaay wallaay wallaay.
Yaa ngi may dégg?
Wallaay.
Kon alaaj dégg, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar nag, Serigne Saliou Mbacke daa waxoon ne ak sant fii ak demul ba niroog mbàkku rek sant ka daa des. Waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar lii di baatin pire, xaqiiqa wilaaya pire, Serigne Cissé mu Serigne Babacar de bu dee jaayante koy maye, jaayante naa ba am ko. Bu dee njàng moo koy maye, jàng naa. Bu dee tarbiyo koy maye, tarbiyu naa ba toogaaleeg li ma toogaale nag. Man nag du ma tooñ, waaye boo ma tooñee xam ne tooñ nga jàmbaar.
Xam-xamu takk mbër ak xam-xamu takk jigéen. Ñaari xam-xam yooyu sorante wuñ de.
Takk la rek. Kii da nga koo takk ngir mu tëdd, kii da nga koo takk ngir mu wuyu si la.
Waaw.
Takk yi xam nga lu leen wutale.
Waaw.
Kii ay cëram nga bëgg mu bañ, xel ma bu mu fa ne mooy mbër ma. Kii nag xolam ak xelaatam nga bëgg mu jox la, nga takk ko ngir mu wuyu si la.
Allahu akbar.
Fa buxital la si kafara, nit bu la amelee xaalis, boo xamee aaya ba nan nga koy xisaabee, boo ko xisaabee def ko ci alaway xànjeer teg ko, waat naa ci Yàlla fu la nit mën a nekk ci àdduna bu la amelee xaalis fay si la.
Allahu akbar.
Fa buxital la si kafara, te téere bi Yàlla bi la. Damay wax ne téere bi ku mu nekk sa jëmm nga tranquille. Téere bi képp koo xam ne gëm nga téere bi te xam ne téere bi mooy léppi àdduna, boo ko yoree da ngay tranquille. Alay dégg, nit ki nga xam ne nag dafa am ku ko bëgg, fa buxital la si kafara na la bañ. Na ñëpp ne kii dalaa bañ, bëgg nga ko te Yàlla tax, soxna nga ko bëgg a def, bëggoo ko ngir propagande àdduna wala da nga koo bëgg pour bëgg koo caaxaane. Serigne Cissé nag xamal turu yaayam, turu baayam, woo ma jox ma ko, ma jël sama alaway xànjeer dagg xaatimu musallas teg ko ca, ma xisaab la may xisaab wir na ko. Balaa ngay am lu la neex léegi ndaw si woo la téléphone.
Mais secret bi ne ci arrêté la te du ma gis sëriñ ci di ko waxtaanee.
Te dégg naa mbóot ma ca nekk araayta.
Mbaa yëg nga ne araayta la si yukkasi bi diini. Mbir la moo xam ne alaaj dégg, bu fekkee ne yow da nga di nit koo xam ne da nga di nit kuñ sonnal. Noonu yoo xam ne ay noonu privé la ñoo doon, dañoo foo. Dañuy ñëw jàkkaarloo yow naan la sama xarit nga, dama laa bëgg, te bu nu wanee ginnaaw yàq la. Mag ñi ne jëlal li ilaa fi nga bind ko lii laay fi xorosin, dégg nga, bindal araayta. Waaye rabbu nag lay doon, bu paree day doon am sangat moo xam ne boo ko sangoo, mbooleem jaami Yàlla boo xam ne noonu la, boo xam ne ni nga mel ko neexut, cër bi la Yàlla joxu ko neexut, daraja ji la Yàlla joxu ko neexut, wërsëg wi la Yàlla joxu ko neexut, muy xëy ci yow kerek, bu xëyee ci yow bu naafaa danañ ko denc ci biir suuf si.
Allahu akbar, allahu akbar.
Li ma la wax nag du samay wax de, waxi borom bi subhaanahu wa taala laa lay wax.
La ilaha illallah. Wallaay ndeysaan.
Te lii laa fi ni mu la mën a dàqalee noonu, noonu la la mën a indilee wërsëg ba réew mi ñëpp teg ci bët.
Lay wax ni.
Li ilaa fi xuraysin, mag ñi xam, ñi xam xam-xam, ñi xam baatin, xam nañ ne li ma leen wax ci li ilaa fi xuraysin, fa tabaarakallaahu, kenn mës a gis loolu.
Si dégg naa fii jii di xaar rek mën na lu ne.
Waaye fii jii di xaa ak wa tëkkoonu jibaalu kalxini mahfuus ñooy am, dañuy dox ci alal nu kenn mësu gis. Alaaj dégg moo tax bu ma ne la mën naa ci alal dara nga gëm ko. Wa tëkkoonu jibaalu kalxini mahfuus, mbir la moo xam ne la nga koy liggéey bëriwut, te wallaahi doo ko liggéey mukk di ñàkk. Du samay wax nag, waxi borom bi la.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Wa takkoonu jibaalu kalxiini mahfuusi fii jii di haa ak basmala ñoo bokk taxawaay, dafoo la ak jalbu. Dafoo ak jalbu nag mooy ne damay mel ni ma mel, am koo xam ne ni ma mel neexul ko, mu yëkkati ay mbir bëgg ma koo sànni, saa su ko sànni day dem ci kaw balu teng si la.
Sangat gi nga xamante ni ay xaalis safara lañ koy fayee, loolu lan la?
Loolu pour noon ñi la ak bët. Foo dégg fayal safara nangam pour mu ngi lay musal ci làmmiñ wu bon ak bët bu bon, ñaar yooyu la lay dàqal. Waaye fii jii de ha da di mbir moo xam ne kenn mësu koo gis. Bayre la, wërsëg la. Fii jii de ha moom bayre la, kaaraange la. Waaye basmala it kaaraange la goo xam ne kenn xamul nu mu toog alaay dégg. Kon mbokk mi toog bëgg am ay jafe-jafe yooyu, fexeel woo Serigne Cissé mu Serigne Babacar, boo ma wooyee rek lépp dox bu soobee Yàlla, incha Allah.
Moodu moodu yu bëree bëri ñëwatuñ ci bis yu mel ne ay Korité ak bis yu mel ne ay Tabaski. Li ko waral mooy ñàkkum papier. Sëñ Cissé, nga ne ma yor naa secret boo xamante nii ni mu gaawee ci këyit ak këyit bu mu mënti doon nag.
Alam nasara, mbooleem xat-xat bu waay mën a nekk ci jamono, moo xam këyit nga bëgg, moo xam xaalis nga bëgg, moo xam gàllankoor yi nu mu mën a gàllankoor ak foo mën a nekk, lu ci gën a gaaw alam nasara gisuma ko.
Allahu akbar.
Lu ci gën a gaaw alam nasara làkk sadrak wa danaan ko wisrak gisuma ko. Ak loo ak jafe-jafe ba nu mu mën a jafe-jafew. Alam nasara yow woo ma rek ak loo problème ba nu mën a problème moo xam wàllu këyit nga am, moo xam ci sa biir kër nga am problème, waaye woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, jafe-jafe boo mën a am, insha Allah bu àndeek dogalu borom bi da nga tàqaloog moom.
Da nga ne ma dafa am lu may liggéey ci nàkk ñu koy lekk. Man la lu tax doo ko wane? Nga ne ma bët baaxul, waaye nàkk jooju ñeent lay doon, ku ko lekk lépp lu nekkoon ci sa biir dañ na. Ñu waxtaanee nàkk ji tuuti ak lu muy jariñ. Ak ci
Ay dañ ne cat du jeex ci jëmmi nit, ma ne ko waxu la dëgg. Man nag lu may wax toog naa ak mag mu jox ma solution ba waa ma gëm, ndax man gaawu maa gëm. Dang may wan ma gis, wanoo ma du ma la banag, waaye danaa la dànd.
Dëgg la.
Kii may wax moo ma jàngal alxuraan. Sama sëriñ, sëriñ Mot Penda, dane ma ñaar ci cat.
Waaw.
Mu ne ma alxekkumu.
Waaw.
Lu ko man ci cat amul. Ma ne ko buñ ko bindee ba pare nan lañ koy def?
Waaw. Xekk mu takkaasu.
Alxekkumu tàkkaasuru saar woo jëloon fan yii la nag, foo toog di ko wax.
Sama saar la.
Mu ne ma bu nit ñi lekkee ba pare.
Waaw.
Pepp coob yooyu di wër ndab li.
Waaw.
Loo ci mën a am nag doy na. Waxul ma ci benn lim. Nit ñi dañ lay catu. Cat yaa ngi def effet ci sa jëmm ji. Mu ne ma alxekkumu la ñuy bind. Du ma wax nag nañ koy bindee.
Waaw.
Bu ñu bindee alxekkumu te nañ ko war a bindee.
Waaw.
Jël pepp ceeb yi daanu bi nit ñi di lekk. Boole kook saafara ba.
Waaw.
Nga sangoo ko, Yàlla musal la ci làmmeñ ak bët bu bon. Mag ñi xam nga lan lañ d'accordoon ci jamono, nanguwuñ diw dëmm la, waaye nangu nañ ne ñaar am na nag. Muy bët bu bon ak làmmeñ bu bon. Ndaw ñi gaare lépp, seen alal yàqu, seen wërsëg yàqu, seen lépp dara doxatul, dara yàqul ko lu dul làmmeñ ak bët.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ñaareel ba mu ne ma Fatiha juróom-ñaari aaya la, te nit ñi kenn ku ne juróom-ñaar la. Mu ne ma Fatiha boo ci sukkandikoo xam nanu koy bindee, ñeenti nakkay ceeb nga koy def, boo tëddee lekk benn, toog lekk benn, taxaw lekk benn, sëgg lekk benn. Ñeenti jotaay yi ñoo am ci kaw suuf, ku la mën a yàqalati xeewut ci daaru duniyaa. Du samay wax nag, alquran la.
La ilaha illallah.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Kon yow mi cat jàpp, jox naa la ñaar yoo xam ne fa tabaarakallaahu, lu làmmeñ rëy rëy rëy, lu bët dansé dansé, Yàlla dina la ca musal. Ndax bët, Yàlla mi ko sàkk rek a xam lan mooy bët. Làmmeñ, Yàlla mi ko sàkk rek a xam lan mooy làmmeñ. Ndax gis nga lenn lu ne lam leen def, lenn lu ne balaa mooy gis dana am rideau bu jóg mu doog a génn.
Kon xam na li ci ne. Kon fa tabaarakallaahu, yow mi am problème boobu, dama lay jox solution yoo xam ne lépp ci Alxuraanul Karim lay nekk, te boo ci jokkoo ak Serigne Cissé, lu la naqari woon dootul la naqari bu soobee Yàlla.
Sëñ Cissé, Lac de Guiers jël Ada Fass, ñu bëri ne Ada Fass moo ne ci risque, am ñenn ñu naan Lac waru woon a jël Ada. Lamb jooju.
Man daal làmb ja sama yoon nekku ci, waaye ku ma ci ngemboon nga am ndam. Dégg nga ma?
Waaw.
Sama yoon nekku ci, que le maire gagne. Lu ne nag maa ngi koy dégg, waaye Serigne Cissé mu sëñ Babacar, ci bis yu mel nii man du ma ci jëfandikoo bakkan. Lépp lu ma ciy jëfandikoo xaqiiqa lay doon ju wér ma wax ci, wérul ma noppi.
Dëgg la.
Dégg nga?
Waaw.
Lépp lu ma ciy jëfandikoo xaqiiqa lay doon, ndax samay mbir la. Dem naa ba maîtriser géew bi ne lii moo war a defar géew bi tey, lii moo war a tëj géew bi pour sama mbër am ndam, lii moo war a tëj bëti noon yi pour sama mbër am ndam. Ma def ko, manuma ko, ma tëj nii.
Waaw, loolu leer na moom, loolu leer nañ.
Ñi ci des ñëpp gis naa wax ji, waxi bakkan rek la ñuy wax, doo xaqiiqa de, bakkan rek.
Sëriñ saa nga coow de.
Bakkan rek.
La ilaha illallah.
Bakkan rek. Wasalaamaaleykum.
Jë Modou Lo dafa am lu mu wax. Xam Balla Gaye daan na ko deux fois, moom mu taxaw ne moo man Balla Gaye.
Waaye moo ko man.
Déet, mais ci ban anam la ko mënee?
Ko man.
La ilaha illallah.
Mais ku mujjee daan?
Moo ko man.
La ilaha illallah.
Ku la daan nga ne yaa ko man.
Doo ko man. Gis nga, maa ngi lay seereel ci Yàlla ne gis nga Modou Lo mii, gars yi xamuñu ko, maa ko xam.
Lay wax ni yow.
Dégg.
Waaw.
Man wax ji muy xumu du doon bakkan, da ngay man ma gis manu la mën a xam ne kii nag manut, waaye Yàllaa ko defal sutura.
Waaw, ku mujjee daan?
Ma ne Ma ne nit.
Balla Gaye. Waaw.
Mbër.
Waaw.
Ku ko man.
Waaw.
Daan na ko fanweeri yoon. Modou man Balla.
Allahu akbar.
Mais rawaana moo di gars yi ne ñëwul Njaay Njaay.
Waaw, ah.
Déedéet, Njaay Njaay maa ngi ñoom dafa Njaay Njaay lu ñu boole.
Balla Gaye bëri na mystique de. Mën na bëre. Waaw.
Taxawal sax ma profitoo ci.
Waaw.
Taxawal ma profitoo ci.
Waaw.
Ndax fan yi dégg naa coow li bari lool ci Aziz Ndiaye.
Waaw, foofu war nga.
Bu dul foofu la. Aziz ñoo bokk ku nu gëm, ñoo bokk ku nu yaakaar, muy Seexul Xalifa Sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu. Fo nag fo la. Boo gisee ma leen di sànni xeer moom ak Baye Ndiaye sonnal leen, mbiru àdduna yii la, dañuy fo.
Muy lamb.
Dañoo am mbër muy Balla Gaye di seen mbër, man Modou Lo di sama mbër, ñu bokk nag ku ñu yaakaar muy Serigne Babacar Sy. Loolooy waral ma leen di sànni xeer. Waaye nag fan yi dama dégg ay wax, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Waaye daal man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy, maa ngi ñaan ci dara ju yonent bi. Dossier bi bu dee dëgg la, Aziz Yàlla na ko ci Yàlla suturaal.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax bu dëgg jeexee rek nit ku baax la.
Dëgg la.
Ndax bu Tiwaawan xewlee, dana def kéemtu laayam ci ay moyenam yóbbu ko fa. Kon loolu muy def, defal na ma ko man.
Dëgg la.
Ndax ni mu ko bëggee di ko def noonu laa koy defee, ca na ma ko tollee, na ma toll noonu laa koy defee. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla muuru malaanum sutura ak moom ak njabootam. Maa ngi koy ñaanal ci dossier bi daal, ak nu dossier mën a dossier bu dee dëgg ak bu du dëgg yëpp, maa ngi ko ciy ñaanal malaanum sutura. La tax ma koy ñaanal sutura nag, ndax Alaaji Malick mii sunu sëriñ dafa waxoon ne àdduna fu waay mën a toll ci àdduna, booy ñaan, ñaanal sutura, ustura la naa bi sikrikal jëmmi la. Rawatina nag ab taalibe, lu muy ñaan ci dundam na ñaan sutura, ndax suturaay lépp. Moo tax ma ne dossier bu dee dëgg la ak bu du dëgg ak lu ca mën a doon, maa ngi ñaanal Abdou Aziz Aly Ndiaye ak njabootam, yar na Yàlla muur leen malaanum sutura. Malaanum sutura nag si la lépp nekk. Yàlla na ko Yàlla def, ndax sunu soppe la, sunu xarit la, nit ku baax la. Fa tabaarakallaa, kon ñaanal nañu ko Yàlla. Waaye daal Modou Lo moo man Balla Gaye.
Ah, dégg ngeen li ko sëñ Cissé waxee.
Modou Lo moo man Balla Gaye.
Te ñoo sifflé waat troisième combat kon.
Ma ne la.
Troisième combat kon dana amaat.
Modou Bana.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi nga xamante ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar waxtaan na ko tey, mu nekkoon waxtaan wu am njariñ, nekkoon waxtaan wu yéeme. Gis ngeen li mu leeral ci combat Lac de Guiers ak Ada Fass ak na mu ca waxtaanee. Ay ca numéro yaa ngi noonu affiché, mais ñetti butéel yi nga xamante ni benn bi ci cat lay dox ak rab ak liggéey, bi ci des alal ak wërsëg rek ko tax a jóg, waaye bi nga xamante ni boo ko naanee da ngay sëy ba doyal tamit, jàpp naa ne butéel yu am solo la. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasul.